Tey nag Assane, dañuy waxtaanee suñu noo ko dundee ba tey. Kii lañ andi, Abdoulaye Diaw, daal dina génn nag yëkkati ay kàddu jëmale ki nga xam ne moo di Sadio Mané. Moom nag nee na dafa xaw a mere Sadio, le fait que mu xaar ba CAN bi ñëw muy door a takk jabar. Pour moom waroon na xaar ba après CAN bi mu door a takk jabar. Tey noo jàngatee loolu? Élément dafa am ay topp, andi ñu élément bi.
Sadio Mané, sopp naa ko trop, mais ci situation bi dama ko mere ba pare denc ko. Professionnel la, dama koy ndokkeel ci li mu am soxna. Am na moment bu nga xamee ni ci nga koy def. Généralement, les sportifs, les footballeurs de haut niveau, les sportifs se marient en morte saison. Généralement, les sportifs se marient. La CAN est programmée depuis longtemps. War a tax mu raté moment de préparation bi. Nit takk na jabar ba tàyyi, soo nga kaa gis un mois après, kenn du ko ni bu mu takk. Nit takk na jabar ba tey, gis jabaram un mois après. J'avoue une chose, ah, gis nga su ma ko gisee ci réseaux sociaux yi ak jabar ji, dama ko mere ba du ma xool. Waaw, parce que dafa def erreur bu nga xamee ni amateur sax dootu ko def, waxtuma la ak professionnel, de surcroît capitaine de l'équipe nationale du Sénégal, capitaine de l'équipe championne d'Afrique. Tu vas dans la défense du titre, 14 ou 17 millions de Sénégalais di yaakaar ci yow, fa ñuy waajale nekkuloo fa. Yow, tu deviens presque un adjoint incontournable de Aliou Cissé. Gis nga Sadio Mané dafa tey rek yaru, ku mu neexul doo ñëw équipe nationale. Groupe bi ci boppam am na ñuy xalaat loolu, mais duñ ko wax ci groupe bi. Même Aliou Cissé mën na ko xalaat, mais le coup est déjà parti, parce que léeg-léeg dañ naan bon, c'est sa vie, c'est sa vie privée, mais vie privée ba ci vie wu groupe bi, te xale yi xaleel lañu. Moi je dis Sadio Mané, bu fekkoon ni am na ku ko jege, ku am culture sport, daanaka di takkal wéy. Mais comme da ngay seetale négal tuuti, jarul équipe bi di jouer son dernier match pour dem à la Coupe d'Afrique nga koy raté pour dem di ceetali ji. Loolu ça ne passe pas.
Assane, dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la Abdoulaye Diaw yëkkati jëmale ko ci Sadio Mané. Est-ce que problème mu takk Sadio Mané tax na Sadio Mané ñàkk mën a jouer match am normalement? Te gis nañ bi passé jouer na sans problème. Est-ce que yow da ngay ànd ak moom ci li mu wax que waroon na xaar ba après CAN door a takk jabar?
Waaw, moom laa si àndal.
Ah.
Ndax it Sénégal dafa am nu muy doxee. Tey jii maa ngi koy wax sama bi suba, boo duggee si am nawet bëgg a takk soxna, dinaa la baal ba nawet bi wàcc. Pour tey jii boo doon tabax kër, dinaa la baal ba kër gi àgg.
Loolu fu ñu ko teg?
Non, bu àgg rek nga gën ko mën a jekku rek.
Jabar.
Dafa am programme yoo xam ne bu nekkee si sa kanam, day programme yoo xam ne mënoo ko booleeg leneen. Tey jii bu fekkoon ne kaan bi mënu ko yàq soxna, xam nga bu takkee soxna bu pare xaajaloog moom ne ni gisu ko kay gisu ko, li ko waral mooy kaan bi. Kaan bi un mois rek lay tollool. Kon tey jii bu fekkoon wax nañ mu joxe may gu njëkk, ñu may ko, mu daal di dem si suuf, bañ see bañ a photo ak moom, bañ a gisante ak moom, continuer liggéeyam.
Mu takkoon daal ci suuf daal.
Waaw.
Kenn bañ a yëg.
Kenn bañ a yëg. Wala mu bañ a takk.
Ah, kon kay yow D'accord li ci ki li kii wax.
Non, pour
Loolu takk avant CAN la ba tey rek.
Waaw, mais dama ne tey jurutoon siiwalagun wala mu ñu waxtaan, mu ne ko bu kaan bi noppee rek dama lay takk, comme ni nga wax, bu nawet bi wàccee dama lay takk, bu sama kër pare dama lay takk, wala bu ma tukkee ba ñëw dama lay takk, wala xam nga loolu day am. Léegi mu ne ko buñ jógee si temps kaan bi dama lay takk, ñaanal ma nag na kaan bi neex. Léegi bu nee ñëw takk, gars yi feete, boole ko coupe bi feetandoo ko. Loolu lu am solo la, mais fi mu nekk nii yi muy àndal yëpp ak takku soxna ak yooyu day xaw a feeñ si kàng bi.
Nu mu fi feeñ, Assane? Keroog Sadio Mané joué na match bu baax, bu neex la joué keroog li mu joué.
Waaw, dañuy ñaan mu gën a neex.
Waaw, kon nag jabaram yàqalu ko dara.
Waaw, yàqulu ko kay, kenn waxul da ko yàqal, dañ ne mënoon naa bàyyi ba noppi.
Léegi mënoon naa, man loolu laa comprendre, pourquoi mënoon naa xaar boobu pour lan la? Yow am na joueur yoo xam ne dañuy nekk ci lii ñu leen bàyyi seen jabar yi.
Waaw, moom kay am na ñoo xam ne sax mën ngay fubal ba pare, bu match bi jeexee nga sangu fubalaat feneen te teewul da ngay kii. Mais Mbiru soxna bokkut ak yooyu.
Ban genre football?
Pression soxna bokkut ak pression yeneen.
Loolu daal d'accord ma ci, ma jigéen.
Waaw, man it ànduma ci, wax dëgg Yàlla, ndax lu tax dama yàgg a dégg suñu kilifa yi di wax ne takk jabar moom ak bakkan buy dund, buy waaj a dund ñoo yem. Nit ku nekk sa bés doo ko romb, comme ni ngay ñàkk bañ a rombee rek sa bésu génn àdduna, bésu dee. Donc bakkan la dafa yor dund, te jàpp naa ne sax maa ngi koy laajte tout à l'heure, takk jabar farata la si góor. Te lee ñuy defi ji am pola. Dañu waxante dëgg nag.
Waaw, oustaz neen daa xaraam de.
Waaw, xam nga foo ak farata boo ko bëggee jël ne waaw, coupe d'Afrique warul tax mu takk jabar, te ay moroomam nekk fa ñii yor seen ñaari jabar.
Ah, oustaz. Waaw, des fois football yóbbu seen jabar bokk yóbbu.
Kouyaté Ñu ngi koy mastawu ci waajuram bi génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana.
Allahumma amiin.
Moom yor na jabar, Idrissa Gana Gueye yore jabar, Ismaïla Sarr yore jabar, keneen ak keneen yore jabar, te pourtant dañu demaale ak pression, bàyyi seen i jabar ba bàyyi waale seen i njaboot, ay doom.
Seeni biir kër. Léegi lan moo tax Sadio Mané def farata, def li nga xamante ne nii kenn du ko ne lu tax nga def lii, ndax Yàlla santu la ko. Xam nga kenn du ko wax.
Déedéet.
Lan la ñuy wax? Dafa teel. Tey jii nii kenn ñaanu ko Yàlla, kenn souhaité wu ko. Sénégal tey bu teeloon toog wala ñu dem ba final toog sax, ñu ne waaw la mu takk jabar, ñu jël jabar ji gaafal ko.
Yaa ko wax.
Waaw.
Moo wax.
Mais li mu wax moom nit ñi wax.
Waaw, moom moo ko waxagul.
Waaw, non.
Waaw, loolu la nit ñi di
Loolu la nit ñi waxaguñ, yow yaa wax. Xam nga nit ñi waxaguñ.
Déedéet, nit ñi mën nañu wax loolu.
Mais mën nañ ko, waaye waxaguñ, moom moo ko waxagul. Ñu bind ko maa jigéen wax na ko.
Loolu bu amoon sax, Loolu bu amoon sax, sénégalais yi dinañ ko wax.
Yaay yaay premier. Waaw, kon
xam naa jikko Sénégal. Ñun fii saa yu Sénégal di football, lu ne la ñuy yàq Aliou Cissé, coach bi, lu ne lañ koy yàq.
Moo tax mu war na xaar.
Duñu xool peut-être performance ba mu def wala liggéey ba mu liggéey, ba benn faute bu ndaw bu ko defee keroog Aliou Cissé noppee naa am jàmm. Sénégalais yi loolu la ñu war a bàyyi. Lii nii fo la, ñu am ko ñu ñàkk ko, teewul bu ëllëgee day ñëwaat. Te jabar farata la ci góor, bu ko neexee takkaat jabar sa suba. Am na si plein droit. Diine moo ko ko may, na ko def. Léegi soxlawuñu ñu toog fii naan Sadio Mané nii wax sa sëyam bi moom. En tout cas wax dëgg Yàlla, yàlla na ko si Yàlla suñu borom.
Mais wax na dëgg, Sénégal dafa
ndax bëri na coow, ku nekk yaa ngi
Sénégal dafa mën a gaaw a gaafal.
Non, Assane nag may déglu.
Mais loolu
yéen a fi gaafal
waxuma sa ay wax, dimbale ma rek ngir Yàlla.
Yow tey, yow sànq nee nga booy takk dañ naan xaaral ba nga ba sa kër tabax.
Ba liggéey ba la.
Xaaral ba nawet bi wàcc. Léegi pourquoi ñu ne la ba nawet bi wàcc? Pour lan la? Liggéey ba.
Liggéey ba la.
Liggéey ba.
Liggéey ba ngay liggéey.
Takk jabar. Didi, li ma la wax tout à l'heure rek.
Yow jabar mën na la tere liggéey.
Un mois la nga dem def sa kaang, ñëw takk sa jabar, noos sa noos.
Didi Diouf.
Loolu fan ngeen ko teg yéen? Fan ngeen teg loolu?
Didi Diouf, nañu waxante dëgg rek. Loolu la waa ji doon expliquer keroog. Nee na ñu xawma lan, man comprendre man, ñu teg laax bi, nañ julli ba pare lekk laax bi, wala ñu julli.
Door a
julli ba lekk laax bi soog a julli. Loo si def, de toute façon di nga lekk laax. Kon kay jeex na, mu teel ko def ak mu ñàkk ko bañ a def. Loolu nit yoonu nit nekku ci. Gis na ko mu bëgg takk ko, nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom ñu bàyyi ko mu sëy sëyam ngir Yàlla, ndax ñeneen ñam fa fekk ñi ñu ay moroomam, ay Kalidou Koulibaly, keneen ak keneen, ku nekk yaa ngi yor sa jabar, yor sa doom, bàyyi ko sa biir kër. Takk na jabaram, def na ko. Ah, sénégalais yëpp apprécié nañ jabaram, a ngi fii toog di ko xaar, dem na kan, bàyyi leen ko mu joué.
Bu nekkoon, waaw, bu nekkoon dafa yóbbu jabaram sax ñu wax.
Kan moo ko téye?
Bu ko
neexee dafa yóbbu jabaram sax, mun nañ sax wax ne waa peut-être mën na kaa yàqale tout, mais yóbbul jabar, takk na ko, bàyyi fi.
kan moo ko téye pour mu
L'essentiel daal moom dafa annoncé na, jeex na.
jabar daal
Moom dem na def.
Moo bakkan a yem. Heure bu waree juddu day juddu, bu Yàlla namee jeexal ko da koy jeexal. Kenn ñaanul Yàlla loolu, nañ ko bàyyi mu gérer son ménage.
Waaw, kan moo ko téye?
Gérer li muy def.
Ah, sa genre gi.
Fola
téyewu ko de.
Sa genre gi di wax ay
international la, am na ñu takk soxna kenn waxu ca, mais kii dafa am lu mu yoral Sénégal.
Lan la yoreel Sénégal?
Lan la yoreel Sénégal? Lu mu digaale?
Ba gën a fort lii mu def.
L'essentiel mu ngi def li ko war.
Lan la yoreel Sénégal ba gën a fort lii mu def? Yow tey boo bëggoon takk jabar, kenn mën ngaa taxaw ñu Assane, xaaral émission bi nga war a def, dangaa war a jaay, bàyyi ba déwén ba ñu falaat la meilleur chroniqueur.
Mais est-ce que jabar
Bu boobaa doo ko nangu.
Waaw, fi mu ne nii mën naa fii def dara, ñu ne ma xaaral bañ def deuxième studio, wala xaaral bañ tuxu fii, wala xaaral
Waaye bokkul, bokkul.
bokkul. Daa fekk aba ba
Su ma doon takk soxna tey jii, ñu xam ne dañ ma may conseil, ñun ma baal bañ tuxu ji Kër Massar, wala baal bañ tuxu ji Fatick, wala baal bañ nangam, dama koy ba bañ noppi.
Eh.
Waaw, non, loolu am na réalité la, liggéey la.
Li nga wax Assane tegul fenn, wax dëgg fa neex Yàlla.
Liggéey boo ko defee kay inter man mii ma takk soxna bu neexee.
Liggéey boo xam ne oustaz boo laaj
Mais liggéey yi nag Assane dafa bokk, liggéey dafa bokk.
Liggéey bii
Am na liggéey footballeur bi kaa ma xamal la, am na footballeur yoo xam ne bu ñuy dem dañuy yóbbaale seen jabar, Assane. Des fois seen coach yoo xam ne dem leen ngeen fanaan ak seen jabar.
Loolu aayu, dama ne boo xasee takk ba pare.
Kon jabar gi lan la ko mën a yàqal?
Waa léegi kon lan la ñuy wax ne na xaar ba dem ba ñëw?
Loola mais laa jaw mii di mag xam na ko, man mii xam naa lan moo nekk ci ku takk kuñ may soxna.
Mooy lan la?
Mais buñ sëyeegut sax Biir buñ sëyeegut.
Waa xamuñ ko, xamal ñu ko.
Moo gën Buñ sëyeegut moo gën a nekk pression buñ sëyee.
Xamal ñu ko. Kon buñ sëyee moo gën a baax.
Waaw, dama comme ça buñ la mayee nga war a sëy ak dama
Bu fekkee buñ sëyeegul pression moom
bi lay wax.
Dama ne buñ la ko mayee nga consommé ko.
Ay waay.
Boy boy.
Yeggali ba ko mu wax, leeralal, waxal.
Dama ne
Bu mu leeral.
Non, bàyyi ko mu wax.
Didi, bu mu leeral ngir Yàlla.
Na leeral nag, dafa war a leeral ndax nee na ñun ko xamuñ.
Waaw, bu leeral, Bu leeral.
moom moo xam ak Ablaye Diaw. Waxal, leeral.
Merci.
Joxal mu
Looy daw de.
Voilà, merci beaucoup, merci Assane.
Mun ñëwal.
Bu mu leeral Didi di Assane. Non, c'est que Père Laye maa ngi koy nuyu déjà, di profiter di ko jaal doomam bi nga xam ne dafa génnoon àdduna, muy Claude Diaw. Claude bi nga xam ne batteur bu mag la. Yàlla def bu mu nekkee Walfadjri sama loxo la jaaroon. Aw moon occasion toog nii wax ko. Waaw, mu nekkoon xale bu yaru yaru yaru, Yàlla def mu génn àdduna vraiment ci bi mu nekkee xale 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 xale. Waaw, ñu ngi koy masawu, di ko jaal bu baax baax, di ñaanal Claude Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Ablaye Diaw dafa xër. C'est il faut ngeen di comprendre, gis nga ñun bi ñu nekk xale ba léegi, man su ma doon décerner prix meilleur sénégalais bi nga xam meilleur supporter, Ñaar laa koy jox, Ablaye Diaw ak Omar Pène. Waaw, Omar Pène. Dañoo nekk ñaar ñoo xam ne dañoo gëm équipe nationale. Ablaye Diaw dafa gëm équipe nationale. Moo tax souvent yenn yi bu amee, pour man dañ ko war a, maanaam dañoo war a jàll. Ñëpp xam nañ fi mu teg équipe nationale. Ñëpp xam nañ bu wax équipe nationale. Dama mës a dégg benn discours muy wax naan li koy gën a neex mooy équipe nationale jël coupe d'Afrique balaa moo dee. Yàlla defal na ko ko. Yàlla na gën a gudd fan. Léegi nag mariage Sadio Mané bi, man gisuma ci dara lu ko war a empêcher compétition bi. Vraiment man gisuma ko. Vraiment, c'est-à-dire que xam nga réew mi, suñu réew mi gaawut jekk. 2026 septembre bi sax bu ñu paree, réew mi dina am yeneen ñu génn. Réew mi moo nekk di muté wu. Il faut mu muté wu ba atteindre mutation fi mu mën a yem, ni ñu war a wàccaat sur terre. Xalaatam la joxe. Xëy na jàpp na am na sax, xëy na sax liñ ko li ñu waxee ne wax ji noonu la mel sax, boo demee sax waxeewu ko noonu intérieurement. Xam nga Ablaye Diaw, ku ko xam mosuma ko dégg ci wax ju ñaaw. Du toog ba tey muy andi wax ju ñaaw di ko teg ci kaw Sadio Mané. Kon nañ ko jël ak philosophie. Sadio ba mu waree takk jabar sax dafa yàgg. Waaw, def na ko fi date bi mu ko defee amul importance. Def na ko, ñu ngi koy ñaanal sëy bi barkeel, mu am ci njaboot gu barkeel. Sadio Mané a donné une leçon au peuple sénégalais. Réew mi fii muy ku nekk mën ngaa jug balbal, waaye ñi ko cëpp salaire bariwul de. Est-ce que am na sax? Déedéet. Waaw, bu la neexee nga bëgg ko salaire, waaye Sadio Mané, maanaam je veux dire par là que ne je touche du bois, maanaam mën na am lu ko neex ci àdduna bi, ndax gis nañ ay moromam yu toll ci niveau bi mu toll li ñuy def. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne bu samp championnat bi jeexee, dañ leen gis ñu dem ay Ibiza, dem ci ay îles yoo xam ne daanaka da ngay gis ñu nekk ci luxe bu extraordinaire. Sadio Mané bu jëlee nangam Bambali lay dem wala Kër Massar ñëw toog. Gis nga vidéo bi ñu fi génne keroog muy seetaan combat Eumeu Sène ak Tapha Tine, ba gars yi naan lu tax mu warul far ak yooyu noonu, nga gis ci cadre bi Sadio Mané toog. C'est-à-dire que mu nekk nit ku modeste. Yow nga yor lépp ba pare dund comme nit ñi ni ñuy dundee. Loolu mooy Sadio Mané. C'est-à-dire que takk na jabar fii, ñi gën a ñàkk ñi sama genre gi dañuy takk jabar di génne ay millions yu ñu àbb feneen, teg ko nii ci ko taab naan lii laa maye, wala génnee oto. Sadio Mané bu ko neexoon mu jëndal ab jabaram jet privé, mais defu ko. Xale bu jigéen bi, gis naa benn vidéo ba mu paree dafa dem jàngi, waa école bi di ko accueillir, di ko woyal Sadio Mané, mu taxaw nii ci balcon bi. Ils ont donné une leçon au peuple sénégalais. Loolu rek doy na. Compétition bi nag dugg nañ ci, ñu ngi ciy dem, Yàlla mu ñuy suturaal. Nañ leen ñaanal ñu continuer. Man Sadio Mané bi ma gis ak Sadio Mané bi ma gisoon avant muy am jabar, man gisuma différence ci performance am, gisuma ko. Léegi nag bu ko neexoon mu bàyyi ba CAN bi démarré, mu fool benn match soo ko takk jabar. Moo xam nu mu koy neexee mu def. Xam nga aussi ngay compétir ci équipe bi taxul sénégalais yi moom la. Dañoo am ay vie, am seen calendrier bu ñuy doxal. Ndaxte sénégalais yi, li ma jigéen wax moo ci nekk de, sénégalais yi ànduñoo kenn. Gis nga tey jii nii bu Yàlla, je touche du bois, Yàlla bu mu am, Yàlla nañ jël coupe bi. Tey bu ñu toogoon tey lu ne di nga ko dégg. Li mu wax nii nii di nga dégg lu ko gën a raw.
Xam nga Laay Jaw sax lan la waroon génn wax que xale bi waroon nañ ko bàyyi sax au moins ba mu terminé jàngam, parce que instant xale bi sécurité la laaj de.
Non, xale bi xam nga ni da ngay jàng pour am xam-xam wala pour am confort. Yàlla suturaal na jëkkëram. Nañ leen ñaanal.
Muy jàng ay garde corps.
ay na dem Xale bi bu ko wuy ma, écoutez, yaa am loo xam ne Yàlla bu la ko defalee ci àdduna deselatu la dara. Sadio Mané nit ku yaru la, nit ku digne la, nit ku baax la.
Macha Allah.
Di ko gis nga ay morom fi mu toll nii, ay morom dañ fa tolloon di def lu leen neex, nit ñi di leen ŋàbb suba ngoon, ñun fi la ñu fekk.
Moom mun na ko te defu ko.
Yàlla dimbali loolu egg na fa ba romb ko sax te kenn dégg ko ci dara. Yàlla boole na ko xale bu ndaw, ñu ngi sëy, nañ leen ñaanal Yàlla. Maanaam seen vie boobu nit ñi dañ ci war a génnee sax seen làmmiñ bi. Dañ leen bàyyi ñu dem dund. Ñun Sadio Mané bi ñu soxla mooy bi nekk ci terrain bi di football. Li ñu ko soxla mu ngi koy def. Mi ngi magal, mu ngi encadré xale yi ñuy ñëw. Sadio Mané ëllëg mun na dem ba nekk fi entraîneur yor équipe nationale du Sénégal.
Dëgg la.
Sadio Mané andi nañu coupe d'Afrique, andi nañu lépp. Lu mu def moo mën, moo ñun mën lu def ànd naa Sadio Mané
Privé moom
moo ko neex.
Bu ko neexoon mu takk ko ci biir match Cameroun bi. Bi mu joué ñu ne ñu ngi koy may jabar Kër Massar.
Moom la concerné.
moo xam Nit ñi nañ Assane Mesere mii bi ñu fiy jëlee di ñu yóbbu gànjee ñu koy ñaanali jabar. Xaarul nawet bu jeex, xaarul kër gu pare, xaarul oto bu taxaw, may ñu.
Li wax dara la si gëmul, dara la si gëmul.
Yow studio bëriwul.
Bari studio ba pare ñu dem dem gànjaay takkal ko jabar, mu ànd ñu ñëw ca takk ga. Ba pare ñu bokk fa muy dem te teew lundi bi dafa xëy liggéey si.
Studio bi doon xaar mu pare.
Studio bëriwutoon booba.
Benn studio pare wu fi, benn studio pare wu fi, benn studio pare wu fi, may ñu.
Merci Alaaji Modou, jërëjëf.
Kii.
En tout cas Sadio Mané mu ngi def li ko war ba fa kàlla di ko ñaanal rek cal na ko cat seexlu moom jabaram jooju ba lépp luñ ci bëgg rek suñu borom defar leen ko tubaab fakala.